Réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ taxaw. Réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ci ki nga xamante si ni moo di Cheikh Oumar Anne. Waaye bale boobu dañ lay ñaan, bu fekkente si ne abonné goo, gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga ba activer cloche de notification bi mooy waral vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. En même temps ngay partager vidéo bi pour ñeneen mun ci jot, nga koy like, di ko j'aime tamit, ba tey baax na ci chaîne bi. En même temps boo amee sa xalaat tamit mën nga ko def ci commentaire bi, ndax dañuy soxla seeni xalaat, di soxla seen ay commentaire, di ko mën a lire, di xam li ngeen bëgg, ak bu ñu juumee tamit ngeen mën ñu jubbanti foofu. Ñu ngi koy sàkk ci yéen ñëpp daal ci chaîne bi. Tey nag dañu bëgg a dellusiwaat ci Cheikh Oumar Anne. Cheikh Oumar Anne nag ñëpp ñu ci bari boog war nañ ko xam, maanaam mooy Cheikh Ñebbe, ndax moom jàppoon nañ ne ku sérieux la quoi, jàppoon nañ ne tane na, du dugg ci yenn yi. Mais Cheikh Oumar Anne ñëpp gis nañ ko démb mu nekk ci télé ndaw si fay di wax lu nekk, mu dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye, di ko wax lu nekk ba yegg ci naan ko salafiste la, gëmul sëriñ, gëmul li, gëmul lee. Alors que loolu débat boobu mënoon na ñàkk ci géopolitique bi. Mais yéen waa APR da ngeen a ñàkk argument, amu leen benn argument pour le moment, amatu leen lu ngeen wax, amu leen benn xam-xam bu ngeen mun a teg ci table bi xamante ne bu ngeen ko waxee nit ñi mun ko dégg, xam ne yéen ñi ba léegi yéen a ngi. Mais da ngeen a patiner carrément, yéen da ngeen a jaxasoo, dafa mel ne nekkatu leen fi. Da ngeen di tëb, di dal, di saaga, di yuuxu, di xaste, loolu ngeen fi nekkee pour l'instant nii. Yow Cheikh Oumar Anne, ku la bàyyi nga taxaw fii ne Bassirou Diomaye Faye salafiste la, gëmul sëriñ et tout ça. Lan mooy salafiste? Lan mooy gëm sëriñ ak ñàkk gëm sëriñ? Nañu fexe ba ni ñu gëm Yàlla, ragal ko, te suñ mag yu baax yi ñu fonk leen, respecté leen. Loolu rek mooy wax bi quoi. Nañ fexe ba gëm Yàlla, ragal Yàlla, di def te Yàlla tax. Yow nag Cheikh Oumar Anne, jàpp naa ne man loolu nekkul ci yow. Yow même bu Bassirou Diomaye Faye nekkee leneen moo la tane yow, ndax yow fii lañ la tuumaal suñ ñaata milliards ci kuddu xaalis bu dul jeex, ñu tuumaal la ko ba sànq ba tey kenn xamul. Bu ñu waxee ngeen ne sëriñ gëm leen, sëriñ gëm leen lii, maanaam mënu leen dëkk ñu dénk leen alalu askan bi ngeen ci def naka su dul noonu, wala ñi leen ciy tuumaal ci ne ñi ne leen yéen a def lii, yéen a def lee. Amu leen benn argument lu wala lenn lu nga xamante ne lu ngeen ko mën a justifier la ngeen taxaw fii ne Bassirou Diomaye Faye lii la, Ousmane Sonko lee la ne. Te yow ñooñu ngeen di wax amul leen lenn lu ngeen mun a génne lu tuuti ne lii ñoo ko def, ñoo sàcc wala ñoo saaga wala ñoo xaste. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye et autres mosuñu génn, mosuñu xas kenn, mosuñu saaga kenn. Mais yéen waa APR da ngeen di toog ci télé yi, di toog ci seen di saaga carrément, di wax lu leen neex, di dal ci kaw gor ñi. Seen nguur bi bu bëggee mooy bugg a jeex. Nguur nag bu demee bay bëgg a jeex, da ngay ànd ak sérénité, nga ànd ak gëm Yàlla tuuti, ne mënu leen fi nekk di tëb, di dal, di telli telli, amul sens. Yow Cheikh Oumar Anne amoo dara loo wax sénégalais yi. Yow ak Moustapha Diakhaté yéen a yem. Waruñu leen woon bàyyi ngeen nekk ci pénc bi sax di wax. Dañ leen waroon tëj seen biir kër yi, amul leen, waru leen génn, ndax yéen amu leen benn argument bu ngeen jox sénégalais yi. Du ngeen royukaay, du ngeen benn royukaay. Bassirou Diomaye mi ngay wax nii moo la gën fuuf, ndax moom jëlagul alalu askan bi wala tuumaalagun ko ci alalu askan bi. Mais yow tuumaal na ci alalu askan bi ba lu ñu wax nga naan ay sëriñ, ay lii, ay lii. Dëgg la, Bassirou Diomaye Faye man de jàpp naa ne ku set la quoi par rapport ak yow. Yow mu gëmoo dara, wax dëgg Yàlla tous gëmoo ko.
Réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ taxaw.